Nii waaye bés ba dina tàng, dina metti le 23 janvier, incha Allah, balaa midi ñëpp leer, ndax nous avons un excellent candidat, monsieur le maire de la commune de Yoff, monsieur le ministre de la Santé. Ñu tànn ko nag mu nekk suñu maire, ñu gëm ko, am yaakaar ci moom, l'excellent maire de la commune de Yoff, monsieur Abdoulaye Diouf Sarr. Xam naa ni dañu war a tànn, war a choisir, waaye Dakar, yaakaar naa le 23 janvier bu ñu jàkkaarloo urne yi, ñu xool monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr, le grand intellectuel. Da ngaa jàng bu jàng jotee. Ñu xool monsieur le ministre ci yar bi ak teggin bi, ci yar bi ak teggin bi, monsieur le ministre. Loolu Dakar maa ngi bëgg la lool. Yàlla jàmm ji ngay woote, ñun jàmm ñu bëgg suñu réew, jàmm rek lañ soxla. Te xanaa kuy ut jàmm ba yem egsi si monsieur le ministre, ci yar beeg teggin bi war ngaa taxaw. Kuy jàmm Sénégal ba dajeeg Abdoulaye Diouf Sarr, taxaw nga. Monsieur le ministre, suñu engagement ci kanamu président ak suñu engagement ci dugal la ci mairie Dakar, defe naa kenn dootu mën a table. Bés bu ñu def congrès d'investiture fii ci Dakar, dinañu xam ne Dakar lépp dëgg la. Waaye tey jigéen ñi ñoo àndandoo, toute la coalition, wan ne suñu engagement sa ginnaaw pour jàppale la, kenn mënu ko estimer. Ñu dañoo gëm suñu président, mu am bilan boo xam ne bii tey wax défendre ko dafa yomb fii ci Dakar. Mu liggéey fi liggéey bu rëy, jàppale jigéen ñi leen au cœur de son programme de développement. Jigéen ñëpp gëm ko nag, ñëpp bëgg ko. Kon nag yaakaar naa ne coow dafa bari rek, waaye coow su baree ci booru teen bi ñu amul baax la. Waaye da nga am bilan sa gestion Covid 19 fii Sénégal, tax na kuy sénégalais naw na la. Ñu def ñu maire boo xam ne ñu recherché ay bilan, dañoo seet maire bi nga xam ne kii bi ko tànnee, ñu xam kii mooy kan ak lan la mën def. Yow li nga def kenn nattablu ko Sénégal. Kon ñun waa Ndakaaru laa wax de, waxuma ko dëkkul Dakar, ñun waa Ndakaaru laa wax. Ñun ñoo lay jàppale, ñoo lay dugal ci maire, incha Allah. Te buñ ko waxee dëgg la, parce que defe naa 2019 le président de la République confirmé na ne ko jigéen ñoo ko fal. Monsieur le ministre, xam na daal jigéen ñee lay fal, ñoo dugal ci maire Dakar. Ñun duñu coow. Dégg naa ko naan man ku ma door ma fay, ñun ku ñu door ngay baal, ñun ku ñu door ñu baal. Xam nga doore am bilan, ku ñu door ñu baal la. Ñun dañu am suñu bilan boo xam ne dañ koy teg di wax lii la ñuy def, fii la ñuy dugal santé, éducation yi lañ ci def, infrastructure lañ def. Ñun fayal ñu xeexuñu, ñun jàmm rek la ñuy woote. Def naa kuy woote jàmm ba léegi, monsieur le ministre, egsi nga. Kon waa Dakar ñii lañu investir ñu toog fii, nit ñi nga xam ne kenn amul casserole, kenn tamit, kenn nag, kenn nag, kenn amul dara la waxal. Muy waa sàcc bi, waa jàng ñi ñu ngi nii. Ñoom ñu Sara Iyane Thiam, Aziz, d'accord. Suñu xel dal na, suñu xel dafa dal. Ànd ak président de la République Macky Sall, ragal looy tiit, ragaluñu kenn, tiituñu dara. Dañoo xam yoon bi ñu jëm naka la fu ñu jëm. Bu ñu réinventé Dakar, ñun yaa koy réinventé. Bu ñu defar Dakar, yow yaa ko defaraat. Ñun xam nga dañuy laaj seen bilan la ñuy laaj, ñoom li ñu def la leen di laaj. Ñu ko réew mi 35 milliards de francs, 50 milliards de budget, 40 milliards de budget, fi ko def ak fi ko dugal. Ñoo laaj